صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, gannaaw bi ñuy sant Yàlla suñu Borom, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaar bu baax a baax, di leen baal xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla noonu Yàlla boole baal. Di leen ndokkeel ci xew-xew yi ñu génn, te mooy shahru Ramadan bi ak Iidul Fitr bi. Di ñaan Yàlla bu defal ñu fekk kaat yu baree bari. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa al xalifatu am li taifatil muridiya, suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu it lañ koy ñaanale mbooleem njabootu sëriñ bi, di ko ñaanal ki nga xam ne si tey moo toog jataayu Sëriñ Mbàkke Kajoor, tey mooy Sëriñ Maam Balla Mbàkke. Di ñaan Yàlla suñu Borom mu yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamee ni si moom la naal ngir liggéeyal ko maamam Sëriñ Mbàkke Kajoor, mu àggale ko ci anam gëm gën a rafete. Waaye duñ fàtte, duñ dañ mukk di jooy ak di fàttaliku suñu jàmbaar yi nga xam ne daaw ci heure bii ñun ak moom ñoo àndoon màggal gi, nekkoon ku jàmbaare lool ci toolu Sëriñ Mbàkke Kajoor bii, nekkoon ku jàmbaare lool itam ci yoonu murit, mooy Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo ñu daddu bu yàggul. Nekk koo xam ne si diir bi mu nekkee ci xilaafa gi yàggul, waaye ku ne xam na ne liggéey na ci tool bi liggéey bu am solo lool. Kon kooku duñ dañ mukk di ko fàttaliku, di ñaan Yàlla suñu Borom mu yokk yërmandeem, waaye yokk ngërëmam tamit te taal taasuñu barkeem. Gannaaw loolu nag, xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi rek, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi, comme niñ ko xamee, dañ cee ànd ak ñaari borom xam-xam. Ki nekk sama wetu ndeyjoor nekk Sëriñ Mbaye Guèye Syll, nekk al alimul allaama al muarrix al watani, nga xam ne si ku ñu xam la ci réew mi, koo xam ne si soxlawul sax ñu koy xamle, nekk léegi yaakaanu borom Daaru Muxti, xam lool histoire yoonu murit, rawatina lu aju ci Daaru Muxti ak Mbàkke Kajoor ak li ko wër. Kooku lañ fas yéenee àndal ci waxtaan wi ak benn borom xam-xam, muy al alimul mawsuu'i arabbaani, docteur Sëriñ Xaadim Syll, nekk koo xam ne si soxlawul ñu koy xam ne, ndax nit ñëpp xam nañ ne ay yëngutoo ci daram lépp xam-xam la ak luy jëmale xam-xam ci kanam. Nekk koñ xam lool ci gox bi, xam ko lool ci réew mi nag fépp, ndax li ko waral mooy ay yëngatoom yépp ci xam-xam la. Ñoom ñaar nag lañ fas yéenee àndal ci waxtaan wi. Xam naa nag, xam ne as tuuti rek ci ñi nga xam ne si ñoom lañ war a àndal, mooy Sëñ Mbaye Guèye Syll. Ñu xam ko lool, mu gane fii àddina ci Daaru Muxti, defee fi lépp lu mu fa war a def ci mbirum jàng. Boobu ba léegi nag dañul mukk di gëstu xam-xam ak di tasaare xam-xam ci anam yu wuute. Nekk koo xamee ne si 1978 ba léegi mi ngi def ay recherche ci xam-xam ak di ko tasaare ak di bind ak di def loo xam ne si mooy jëmale kanam xam-xam kanam. Kon Sëñ Mbaye Guèye Syll moomu, rawatina ci fànn gi nga xam ne si moom lañu war a waxtaane, ku ko xam la lool, ku ci bind ay téere yu baree bari la. Naka noonu it loolu lañ wax ci Sëñ Xaadim Syll yi. Foog naa ne am mbind moom tasaaroo na lool ci réew mi, ba bokk na ci téere yi bind rek Ishkaalil Muridiyya boobu nga xam ne si téere la bu am solo, boo xam ne si ku ko liir dëgg-dëgg da nga xam dëgg-dëgg lan mooy murid. Bind na téere yu baree baree bari yoo xam ne si day jëmale xam-xam kanam, waaye day gën a leeral yoo xam ne si dafa lant woon Dafa lantoon ci yoon wi, lantoon ci diine ji, mu leeral ko. Kon ay yëngatoom ak i dalam yépp mooy lu jëmale xam-xam kanam, gannaaw bi mu bàyyi ko ci am njàngam.
Ki toog toogaayu sunu bunt ci Serigne Touba, muy Serigne Bassirou Anta Niang, mi toog toogaayu borom Darou Mouhty, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Darou Mouhty gépp. Di nuyu ak a ziyaara sang bu sell bi di Serigne Mame Balla Mbacké Gelongel, moom mi toog toogaayu Serigne Mbacké Kajoor. Nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Mbacké Kajoor gépp, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja mu liggéey ko ci sagoom. Waaye di ñaan sunu borom mu fayal nu jëmm yi nga xamante ni ñoo ko jiitu ci toogaayu Serigne Mbacké Kajoor, tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Parcelle. Di ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem, ba ca Serigne Amar Fall Mbacké mi njëkk a wuutu Serigne Mbacké Kajoor. Xam naa kon damay jëfee ndigal, ndax dama jàppoon ni débat lay doon, waaye baax na. Kon li ñu nu santoon rek muy Mbacké Kajoor, berceau du mouridisme. Xam naa nu jéem a tënk. Xam naa li ëpp solo ci waxtaan wi sëñ Xaadim a koy def, ndax xam ngeen ni Mbacké Kajoor bi ko Sëriñ Mor Anta Sali sañcee yàggu fi, wàcc ab liggéey, ñibbi aljana. Ba li ëpp ci mbooru Mbacké Kajoor, muy taarixu Mbacké Kajoor, gannaawam la, bi nga xamante ni njabootu nga jox nañu barab bi Sëriñ Mbacké Kajoor, yoonu murit juddoo fi ak la ci xew ba ni fi sëñ bi jógee dem Mbacké Bawol. Mbacké Kajoor nag, buñ ko waxee, dafay baax ñu ñëw ci ki nga xamante ni moo sañc Mbacké Kajoor, muy Sëriñ Mor Anta Sali. Sëriñ Mor Anta Sali, ñi mu bokkal Maam Balla, sunu borom daf ko cee tànnal kenn koo xamante ni doonte bokkuñu waajur wu jigéen itam, sunu borom da leen a boole muy rakkam, déggaloon ko lool, muy Sëriñ Mbacké Ibra. Moom Sëriñ Mor Anta Sali moomu nag, ngir xamle ko, moom Maam Balla Aïssa mooy waajuram. Maam Balla Aïssa, Maam Maram mooy waajuram. Bu dee ci wetu waajuram wu jigéen, moom Sëriñ Mor Anta Sali, soxna Anta Sali Kan mooy waajuram. Soxna Anta Sali Kan, ku ñuy wax soxna Bint Sekk mooy waajuram. Moom soxna Anta Sali Kan moomu di waajuru sëñ Mor Anta Sali, dana doy sëkk ñu ni moom ak soxna Géey Kan mi waajuru sëriñ Sàmba Tukulóor Ka ak ñam ko bokkal ñoo bokk ndey ak baay, ak seen càmmiñ yu ñuy wax Ahmadou Binta Kan. Kon si Ahmadou Binta Kan moomu mooy nijaay yi jëmm ji nga xamante ni moo sañcoon barab bi di Sëriñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali mu ngi feeñ ci atum 1820, 1820 la feeñ ci Mbakke Bawol. Def na ak waajuram 48 at, ndax sëñ Maam Balla mu ngi ñibbi aljana atum 1868, 1868 la ñibbi aljana. Moom sëñ Mor Anta Sali nag, fi mu dem ci réew mi ngir sàkku xam-xam, buñ ko doon lim duñ fi jóge, ba ngeeju lool ci xam-xam. Am na benn administrateur colonial bu ñuy wax Sébatier am téere bu mu bind tudde ko Le Sénégal, sa conquête et son organisation. Ci biir téere ba mu ngay wax ni sëñ Mor Anta Sali ba mu wëree jàng gànnaar la mujjee, ci la dellu siwaat ci wetu waajuram Mbakke Bawol. Mbakke Bawol googu fa la toog ba fële sëriñ bi feeñe. Waaye wax nañu sëriñ bi bi mu feeñee 3 weer rek la amaat Mbakke Bawol, bàyyi ko fa dem fekki nijaayam sëriñ Ahmadou Binta Kan mi nekkoon Njaakaan. Ba mu fa demee ak daaraam nekk ak nijaayam, ba daara ja demee ba màgg, ci la ko nijaayam sañcal ca xurwa. Bu waa kër nijaayam daan dem ca sañc ba di wax ni ñoo ngi dem ca xuru Mbakke wa. Loolu moo indi xuru Mbakke gii nekk ci wetu Mbakke Bawol. Foofa itam fa la nekk. Am na ñu wax ni def na fa 10 at, am ñu wax ni def na fa 12 at. Ñi nga xamante ni dañoo wax ni sëriñ bi atum 1855, 1855 la feeñ, bu dee date boobu la ñu jàpp, kon sëñ Mor Anta Sali def na xuru Mbàkke 10 at. Ñi wax ni 1853 la, bu ñu jàppee date boobu, kon def na xuru Mbàkke 12 at. Ci weeru juin 1865, soo demee ci téere bii ma doon wax léegi te Sébatier bind ko, ma ngay wax ni Tafsir Maba Jaxu Ba bi mu songee Mbakke Bawol, ndax foofu ñaari wax daf cee am. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo wax ni Tafsir Maba Jaxu Ba dafa bëggoon a créer un état islamique, ba tax mu woo doomi soxna yi ñu fekki ko Saalum ngir mu aar leen, ndax bëggu leen woon a bàyyi ceddo yi di leen noggutu. Loolu moo siiw. Mais tubaab yi ñoom li ñu bind mooy Tafsir Maba Jaxu Ba daf leen a forcé, maanaam sëriñ si demoon Saalum demuñu woon ci seen coobare, ndax wax nañu ni ci weeru juin 1865 ci la Maba Jaxu Ba songu Mbakke Bawol, lakk dëkk ba. Wax na ni lieutenant yi Tafsir Maba Jaxu Ba muy Lat Joor, Demba War Sall ak Alburi Njaay ñoo jiite woon xare boobu. Ñu bëggoon a yóbbu Maam Balla, fekk na mi ngi ngay moom booba mag la. Ñu ni ci la ñëw nag Xuru Mbàkke jël sëñ Mor Anta Sali ak njabootam yóbbu leen Saalum. Ñoom ba ñu dem dañoo, tubaab bi dañoo bind wax ni ba ñu demee Saalum, Ñooro ga nga xamante ni bii mooy gëbla ga di capital ba, bàyyiwu fa sëñ Mor Anta Sali, daf ko jël interné ko Poroxaan, mu nekk fa yor daaraam di jàngale, di jàngalaale njabootu Tafsir Maba Jaxu Ba muy ñoom Sayer Mëti. Kon sëñ Mor Anta Sali def na 6 at Saalum, ndax ci atum 1871, 1871, ci la bàyyi ko Saalum ñëw Kajoor, dem sañc fu ñuy wax Pataar. Pataar léegi mi nekk ci arrondissement bu Sagata. Li may wax ni histoire dafa doy waar, ndax tubaab yi loolu ñu wax ni daf doon forcer sëriñ si ngir di leen yóbbu Saalum ci lu ñu sëñ ta bañ. Man maa ngi lettre boo xamante ni sëriñ Pire moo ko bind le gouverneur Pinet-Laprade, di sàkku ci moom mu dimbale ko ci Maba Jaxu Ba mi ko nar a forcer yóbbu ko Saalum. Maa ngi lettre boo xamante ni itam Pinet-Laprade moo ko bind Maba Jaxu Ba, booba Maba jóge na Mbàkke ba songu Jolof, mu ni ko maa ngi waajal ay soldaar fii ci Ndar, te boo delluwaatul Saalum, boo ñëwee ci sa tata ja nga may fekk. Kon ñaari version la. Ñii ne nañu dañu sëriñ si daf leen a woowoon ñu daje fa ngir mu aar leen, waaye tubaab bi ñoom wax nañu ni daf leen a forcé woon ngir yóbbu leen fi nga xamante ni bii mooy Saalum. Kon ci 1871 fekk na Rakkam ji mu bàyyee barab bi nga xamante ni mosuñoo tàggoo, muy Sëriñ Mbàkke Ibra. Li ma wax ni bokkuñu waajur wu jigéen, waaye sunu borom moo leen boole woon, jubale leen. Ba ñuy dem Saalum ñoo ko ànd, bi ñuy ñëw Pataar itam ñoo ko ànd. Ba ab taawam mu tudde ko magam jooju di Sëriñ Mor Anta Sali, te mu siiwe ci Sëriñ Amar Fall Mbakke. Wax nañu ni Pataar googee la feeñe. Nee nañ ma sax sëñ Mbàkke Kajoor am na ñaari sëñ Mor Anta Sali. Bii sëñ Mor Anta Sali ko tudde boppam, bii moo ko moom sëñ Mbàkke Kajoor moo ko tuddee Sëriñ Mor Anta Sali. Kon Pataar googu fa la nekk, def fa 9 at yu baree baree bari fa la xewe. Ndax xam ngeen ni sëriñ bi, bi waajuram di jógee Saalum, daf ko fa bàyyi mu nekk fa ak sëriñ Samba Tukulóor Ka. Gannaaw bi la ko fekk si fii nga xamante ni mooy Pataar. Pataar googu nga xamante ni taawub sëñ Mor Anta Sali fa la wàcc ab liggéey, muy sëriñ Mbakke Anta, te waajuram denc ko Njaañu Njaga. Foofe itam sunuy nopp dendandoo bi mu yoroon di sëñ di soxna Jature, foofe lañ ko joxe ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wax nañu itam ni ab taawam di soxna Fat Ja foofe la feeñee, waaye fii la ko maamam Sëriñ Mor Anta Sali ferale. Kon sëñ Mor Anta Sali def na 9 at Pataar. Ci 1880 la bàyyi ko Pataar, ñëw sañc pàkk bi nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor. Pàkk bi itam dafa am ñoo xamante ni dañuy wax ni sëñ Mor Anta Sali xaadi Lat Joor la woon, ba fu Lat Joor mës a jëm daf koy yóbbaale. Loolu itam ñaari version daf cee am, ndax muy tubaab yi, muy sëriñ Mor Anta, muy sëriñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka lan la bind? Dafa wax ni mbooleem Kajoor jiital ko def ko xaadi, moo raw ku teew ak ku ñëw ak kuy maadi. Kon sëñ Moussa Ka nee na sëriñ Mor Anta Sali boroom xam-xam la woon boo xam ne xaadi la joj, daf daan atte Kajoor gépp. Tubaab yi itam loolu yi la ñu bind. Li ñu bind mooy Momar Anta Sali moo doon xaadi Kajoor, Xaadima Jaxate Kala moo doon xaadi officiel bu Lat Joor. Ndax am na ñu dox diggante Lat Joor ak tubaab yi. Bokk na ci convention bi nga xamante ni le 10 septembre 1879 ak le 12 septembre 1879 mu jëm ci mbirum raay bi, ba gouverneur yabalee Boël Mogdad mu ñëw kër Amadou Yàlla, ba ñu bindantee la ñu bindante ba noppi, dafa wax ni ci teewaayu Lat Joor ak cachet Lat Joor, xaadi officiel bu Lat Joor di Xaadima Jaxate Kala moo signé ci place Lat Joor. Kon am na ñuy wax ni sëñ Mor Anta Sali xaadi Lat Joor la woon, waaye tubaab yi de ñoom li ñu bind mooy xaadi officiel bu Lat Joor moo doon Xaadima Jaxate Kala. Waaye sëñ Mor Anta Sali boroom xam-xam la woon boo xamante ni da daan atte Kajoor gépp. Sëñ Moussa Ka itam loolu yi moom la bind. Kon ci 1880 la bàyyi ko Pataar ñëw sanc pàkk bii di Mbakke Kajoor. Foofu itam damay dégg ñuy wax naan diggante sëñ Mor Anta Sali ak Lat Joor dafa yàgg lu jiitu ñuy dem Saalum, waaye loolu njuumte la. Sëñ Mor Anta Sali ba mu demee Saalum ci Tafsir Maba Jaxu Ba fa la xamante ak Lat Joor. Lat Joor jiitoo na ko fa am at ci atum 1800.
1864, 1864, après la bataille de Loro, ba ko tubaab yi bomee, ca la gàddaay dem fekki Tafsir Maba Jaxu Ba. Am na ñuy wax it naan ba mu demee, Tafsir Maba Jaxu Ba moo ko ni ngir ma fat la da ngay tuub dugg ci lislaam. Tafsir Maba Jaxu Ba moo tuubal Lat Joor. Loolu itam njuumte la. Lat Joor ci lislaam la juddu. Lat Joor Longoor la jànge alquran. Moom ak Tafsir Maba Jaxu Ba Longoor la ñu jànge alquran, doonte Tafsir ko mag. Te en 1882 bi nga xamante ni la mu nungu woon ca raay ba gàntal na ko, au mois de décembre 1882 la tubaab yi waajal ab xare ngir ñëw teggi ko ci nguuru Kajoor gi. Capitaine Dupré ma nga xamante ni bi moo jiite woon xare ba, maa ngi ak ay mbindam yu muy bind ni bi mu ñëwee, bi ñu ñëwee fekk ñu Lat Joor génn na Kajoor ba dem. Moo dugg kër Lat Joor, wax kër ya fa ngay jaar ak na mu demee, ba wax ni Lat Joor am na jàkka ju muy jullee ci biir kër gi, waaye defar na jumaa aussi ci biti ngir nit ñi di fa jullee. Loolu moom tubaab a ko bind. Te bu ñu waxee ni maanaam Tafsir Maba Jaxu Ba moo ko tuubal, loolu erreur la. Mën nañoo wax ni un pratiquant ñi doon jullit te duñu julli, duñu woor, dañoo bari. Lat Joor daal bi mu demee ci Maba, ba mu fay jógee, diine jeexital na ci moom ba bi mu ñëwee, li waraloon jafe-jafe ma ak ñoom Demba War Sàll mooy ñoom dañuy wax ni Lat Joor léegi doomi soxna yi la gën a jox loxo, ñoom la gën a jubool, ku ci mel ni sëñ Adama Gueye ak Masek Bawo, ñoom ak ñooñu. Loolu bokk na ci indi woon jafe-jafe diggante Lat Joor ak Demba War Sàll. Sëñ Mor Anta Sali nag bi mu sañcee fii yàggu fi. Am na ñu wax ni 3 at la fi am. Sëñ Moussa Ka loolu la wax, waaye am na ñu wax ni matu ko, ndax am na ñu wax ni ci weeru décembre 1881 ci la ñibbi aljana. Foofu itam mu am lu fi jar a seetlu, ndax nit yàlla yi sunu boroom daf leen di xamal lu dikkagut. Kenn ku nekk xam na ni Daru Salaam Sëriñ Tuubaa moo ko sanc, waaye moo ko rafaatale maam Cheikh Anta muy boroom dëkk ba. Te Sëñ Tuubaa moo jógee Mbàkke Bawol sanc Daru Salaam, waaye maam Cheikh Anta ma mu ko rafaatale muy boroom dëkk ba tey moo tëdd Daru Salaam. Mbàkke Kajoor gi itam bi ko sëñ Mor Anta Sali sañcee te xam ni naru fee yàgg, te am yéeney dëkk bi doon dëkk rakkam ji ko déggal di sëriñ Mbàkke Kajoor, su fekkee waxu ko woon ak njabootam itam lu mu façon yéene la, ba moo tax bi mu làqoo fekk sëñ Mbàkke Ibra moom dem na ci ay nijaayam fële ca Ndal la. Gis ngeen la ci sëriñ bi daj, yónni fa borom Daaru Mooti ñu gàntal, mu demal boppam ngir jëli ko ba mu ñëw, mu bàyyee ko dëkk bi. Tey kan moo tëdd Mbàkke Kajoor? Borom dëkk bi ka nga xamante ni moo ko sañcoon te waru koo moom, ndax rakkam ji la ko yéene, tey ma nga tëdd Deqale. Ki mu joxoon dëkk bi di rakkam moo tëdd tey fii ci Mbàkke Kajoor, kon mooy borom Mbàkke Kajoor, ndax Sëriñ Tuubaa du làmbatu. La tax ba mu ko jëlee ba mu ñëw, mu ko dama lay jox lew wi, mu xamal ko ni ko man kat Mbàkke Bawol laa war a moom, ndax moom la Maam Balla moomoon, fii yéen a ko war a moom, ndax seen waajur a ko sañ. La ko Sëriñ Tuubaa xamal ko ni ko jox nañ la dëkk bi, dëkk bi sab dëkk. Loolu daf doon yéeney góor yàlla bu mag boobu di magam, te rakkam ji déggaloon ko lool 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 lool, muy Sëriñ Mbàkke Ibra. Kon li ma wax ni nitu yàlla ay mbiram dafa doy waar.
Ndax ki nga xamante ni bii moo sanc Mbàkke Kajoor, te ba mu koy sanc da koo sanc, waaye rakkam la ko yéene woon muy borom dëkk bi. Tey rakkam joojee ak njabootam ñooy moom Mbàkke Kajoor boobu àddina di tukki. Moom moomee moo fi tëdd, moo ak njabootam ñooy moom Mbàkke Kajoor boobu àddina di tukki. Ndax loolu nga xamante ni njabootu Serigne Touba gi, njabootu Sëñ Mor Anta Sali gi def nañu ko ci atum 1408. Waajuram woowu mu fonkoon lool di Serigne Mbàkke Kajoor, Serigne bi dem na Gabon. Bi mu dellusee, bi mu wàccee Ndar ñëw Sànna, jaar ci réew mi di tukki, bis ni suba 4 fan ci aw kori la ñëw fekk fi waajuram woowee mu namoon lool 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 lool. Sunu borom dogal na maa ngi doon bind ab téere ci tukki géej gi, semaine bii la noppi, maa ngi ko tuddee La vraie histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, tukkib géej gi. Ndax tukki bi daf ci bari lu baree bari yuñ ci dugal yoo xamante ni bokkul, bokku ci, waaye jéem nañu ak ay preuve ak ay document ba def ci ab téere bopp. Incha Allah bi bala yàgg danañu ko móol. Ca biir téere ba, bi sëriñ bi jógee Sànna di tukki ba muy dem Daru Salaam, maa ngi indi ngan gi nga xamante ni bi ñëw na nga ne ko waajuram di Sëriñ Mbakke Kajoor. Kon Sëriñ Mbakke Kajoor daf doon ku Sëriñ Touba fonkoon, moom it mu fonkoon Sëriñ Touba, ndax moo waajuram ñoo bokk lépp. Mu jàng li muy war a jàng lépp, di waajur ci Sëriñ Touba. Kon bi sëriñ bi wootee, mënoon na ko bañ a wuy si, te kon kenn du ko yedd. Damay wax ni sëñ Mor Jaara moo gën ci Sénégal, ndax suñu borom daf ko nattoo loo xamante ni ci moom lañ ko mas a gisee, mooy faw nga nungul sa rakk ji, ndax ci yonent bi ba léegi ku mag yaa yilif. Waaye moom bi ko sunu borom nattoo ni ko kii kat sa rakka, yéen a bokk ñaari waajur, jàngal nga ko sax, waaye da nga koy nungul. Dafa nungul dogal, nungul Serigne Touba. Xam nga loolu amoon na, waaye ba fii nu toll, nit lu mu baax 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 munta baax ba magam nungul ko, ñoo jébbal ko boppam. Kon loolu faw ñu xam ni Serigne Mor Diarra tànneef gi mu doon tànneef moo tax mu nungul Serigne Touba. Waroon nañ fee mën a nekk ba jóge fii te du nungul Serigne Touba, ndax magama ñoo bokk ñaari waajur, te lu ñuy jàng lu nekk jàng na ko, waaye ba ko sunu borom nattoo loolu daf ko nangu. Kon xam naa fi may daaneele rek jox Serigne Khadim. Dafa am noonub Serigne Touba bi ko gënoon a noonu ci noonu yëpp, ñu di ko wax Paul Marty. Paul Marty, lan moo tax mu doonoon noonub Serigne Touba? Mooy moom baayam français la, ndeyam français la, waaye baayam doon un fonctionnaire, ñu affecté ko Algérie. Mu ñëw Algérie, Paul Marty juddoo fa, jànge fa ba gën a dégg arab yi, arab nga xam ne dañ ko daan wooyee alxulama. Mu saytu diine l'islam ba peeg ko lool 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 lool. Loolu taxoon na bi sëriñ bi di bàyyi ko Ceyeen Jolof ngir ñëw Buqatul Mubaraka di Njaareem, tubaab yi jël Paul Marty jox ko ndomb ak tànk goo xamante ni ci moom la njëkkee, ci moom la mujjee, te moo doon directeur des affaires musulmanes. Ndax directeur des affaires politiques moo fi amoon ak directeur des affaires indigènes, waaye directeur des affaires musulmanes ci Paul Marty la njëkkee, ca la mujjee. Te bëgg a saytu Serigne Touba moo taxoon ñu takkal ko ndomb ak tànk googu ak ngéeju gu mu ngéeju woon ci làkku arab. Li tax ma ni mooy noon bi gën a noonu sëriñ bi, Bari na xasida yu bari yu ñu bind di ko moomale sëriñ bi. Faqat Madame Ponti ak geneen xasida gu ñu tuddee Bouchra. Xasida yooyu maa ngi des preuves à l'appui. Moom ak le directeur de la madrasa de Saint-Louis ñoo doon bind xasida yooyu di ko moomale Sëriñ Touba. Waaye boo gisee fa ñuy signature yi ca suuf, Bamba Mbakke lañ fay signé, nga xamante ni loolu sëriñ bi bind ko. Moom moomu nag, biñ ko takkalee ndomb ak tànk googu, bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy def ni yoonu murid dey Mbakke Kajoor la juddoo, dugg Mbakke Bawol. Waaye gis naa ni def na toq toq diw, mooy li tubaab di wax tache d'huile. Mu ni yoonu murid Mbakke Kajoor la juddoo, borom jóge fa dem Bawol. Waaye léegi ni nga xamante ni ak diw fu mu toq day batu rek def ab dëpp nekk di yaatu, yoonu murid wi tàmbali naa def noonu ba tàmbalee dugg ci yeneen province. Léegi nag dama ko bëgg a ndar kepp ngir du génn Kajoor ak Bawol. Daldi wut ay agent yu recensement, ay xaymakat, tasaare leen ni leen fu ab province nekk ci Sénégal, fu ab canton nekk ci Sénégal, da ngeen fay dem. Bu ngeen demee, da ngeen di saytu ba xam ñaata nit ñoo fa dëkk, nit ñooñu ñaata ñoo cay ay jullit, jullit yooyu ñaata ñoo cay ay murit. Ñu wër Sénégal gépp ba mu daj, def recensement boobu. Bi loolu dajee nag, mu def ko ci benn document boobu mu ngi ko tuddee Les Mourides d'Ahmadou Bamba. Am na benn journal bu siiw bu daan génn ca Maroc, mu publier ci étude boobu ngir bëgg mu tasaaroo. Bi ñuy xayma Mbàkke Kajoor booba.
Loola mooy la nga xam ne moo tax ma di la ko nettali. Cheikh El Khadim it ñëw ci xasiidatu Uqa, xamal nenu kat waru gar la góor Yàlla yi nga xam ne dafay jaaran ba jàll te liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne tax na ak seenu askan, liggéeyal Yàlla ci diine ji, mais liggéeyal seenu askan ak seen pénc, liggéey bu tax bi ñu fi jógee ba léegi kenn mënu leen a fàtte. Asamaaw yeeg suuf yeeg ñépp a ngi leen di jooy nga ngir lañ fi daan def seen gannaaw kenn defu ko, kenn defatu ko. Cheikh al Khadim ware na ñooñu fàttaliku leen lu war la, waxit lañ ca war a jëlee, waaye waxit buñ leen di fàttaliku nuñ leen war a fàttalikoo, muy kaanoo ya kaanoo ibadan, fan lañ féete woon Yàlla ba am ci moom cër biñ am ci moom, waaye fan lañ féete woon bindee fii ànd ak ñoom ba biñ fi jógee li muy yàgg-yàgg, waxtu woo ko tuddee, loo leen tuddee dënn yi rëcc, ñu mel nit démb lañ fi jógee. Loolu lépp moom la jàngale ci biir Uqa, te mooy nan la ñuy fàttalikoo nitu Yàlla, te mooy wax fi mu jaaran digganteem ak boromam ba am cër ba mu ca am, waaye fi mu féete woon bindee fii it ba am ci wàccuwaay boobu. Kon loola tey moom la daayira bi nga xam ne tey ñoo saytu lii, kon ci yoon woowu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kuy fàttaliku bis yooyu, bind yii nga ci war a jëlee, mu nekk yóbbal boo xam ne kenn ku ci nekk boo fi jógee dana la soññaat ci waar ak sas wi nga xam ne moom lañ la tobbil. Sëriñ Bay wax lu am solo ci wàllu googu, comme noonu nga ko waxee, Sëriñ Bay, loola mooy la dëgg ca fa nga tàmbalee ca Lat Joor, ca Saalum. Dëgg la, ñi bind ci histoire ñëpp loolu la ñuy, surtout jàngkati tubaab yi dañuy wane ne bi mu koy fat moom Maba Jaxu, sart ba mooy mu dugg ci biir islam, ci koo xam ne wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu ci lislaam nga juddu, Mu mel ni nag digganteem ak sëñ Mor Anta Sali, sëriñ Basiiru lam ca bind am na solo lool, loo xam ne dafay dëggal li nga wax. La nga xam ne moom la sëriñ Basiiru bind ak ñeneen ñi ci bind ci histoire wa, moo di bi nga xamee ne nekk na fa ak moom ci kippaaru Maba Jaxu, dañoo wax ne Lat Joor dafa gisan ci Sëñ Mor Anta Sali melokaan woo xam ne ci wàllu lislaam daf ko marqué woon lool lool, ba li ëpp ci waxtoom yépp daf ko doon fréquenté. Ba mën nañu wax ne Sëñ Mor Anta Sali nag, comme ni nga ko junjee, moo ko tarbiye nag bu baax a baax nag ci, ndax donte lee jaaran na foofay nguur gi deman naa dema dem nag ba tax nag ci wàllu pratique, dëgg la, yëngatu àdduna bi ak yooyu lu jiitu muy ñëw foofu jaaran na digganteem ak yu bari ci loolu. Waaye Sëñ Mor Anta Sali nag moo ko delloo siwaat nag, tarbiye ko foofa, tarbiye boo xam ne gën koo xemmem loo lislaam, surtout nag lislaam ji nga xam ne ajut ci pratique rek, waaye ci comportement ak jikko ak melokaan la. Ba loola tey moo ko marqué ba nga xam ne tey mu jëlan jëmmam ca yooye jamono rek daanaka kilifteefu diine jébbal ko Sëñ Mor Anta Sali, ngir doyloo ko mu ko doyloo woon ca loola. Loolu moo tax Sëñ Basiiru wax ne moo waral bi nga xamee ne dem na ba bokk yi jël siwaat ko, muy war a moom mu sàkku ci Sëñ Mor Anta Sali mu ñëw d'abord nekk conseiller. Loolu la jiital sax ci kii ne ko ma bëgg fee ma jëm, damaa bëgg ba ma demee rek danaa doxi waneen doxin wu bokkut ak ba ma doon dox, parce que bëgg naa ba ma demee lislaam ak jullit yi ya nga xam ne tey ñoo ëpp ci ñi ma war a yilif, danañ gis seen bopp bu baax ci nguur gi, ndax lépp loo xam ne lu aju ci lu jaar seen diggante, fas yéenewu ma caa wéyee sama xel, fas yéenewu ma koo atteel sama bopp, waaye dama bëgg rek la ca islaam santaane, diine santaane ko, te loola la yaa ma ca mën a dimbale. Sëñ Basiiru nee na loolu la sàkku ci moom, ne ko nga nekk sama conseiller, waaye bu ñu demee itam foofee ma nekk, lépp loo xam ne ab béjoo la bu jaar diggante jullit yi, ma bàyyi ko sa loxo, nga def ca la ca lislaam àtte. Ne Sëñ Mor Anta Sali sartul ko ca ne ko ah, loolu de suñu ma koo bañ, waaye nag daara laa yor di jàngale, te nag daara moom méngoowut ak pays, ndax noonu mag ñi mën nañoo tul ba jaxasoo ak kenn duñu soppi, waaye gone yi nga xam ne nag dañoo toll ci ñu yar leen, buñ nekkee ci pays boo xam ne lépp a fa nekk addunay kese, yar leen ak jubbanti leen du jafe. Kon nag sart bi mooy ma dànd la man ak daara ji. Ñu wax ne kon loola moo waral bi mu nekkee kër Amadou Yàlla, mu dëkkal ko foofu ci Pataar pour mu nekk fa. Loolu am nañ ci ay référence ci Mirina, ci mbindi Sëñ Mor Xari yu mu jële ci baayam, ci diggante sëriñ bi ak bi nga xamee ne sëriñ bi moom loolu dafa mel ni taxu ko woon kii loolu, te daa ko sàkku ci Sëñ Madu Ndumbe Maar ni mu xarit woon ak moom, ngir ne ko su ma sañan kat nii nga def toog tey ba Dakar di jàngale sori kii daal, su ma sañan. Nee ñu sëñ Mirina wax ne sëñ Tey ba Dakar daane wax Seexal Xadim ne ko sa bàyyi day jàpp naa ne ku dul Yàlla li ko bind gënoo ma koo xam, waaye la ma xam ci moom day la ngay ragal ci jàpp ne jeexiiti nekk ak nguur mën naa soppi dara ci moom, bay boo sa xel dal ci, ndax day maanaa la Yàlla santaane, yonent bi santaane ko, mu ne amu na ko kenn mënta tax mu teggi tànkam ca loola. Ndax ne ko lii nag bu ma la ko waxee na sa xel dal. Te itam lee mu def nag fardu kifaaya la boo xam ne waru gar la, ndax bu ko nungulutoon lee tey ñoo ñuy ñëw di leen atte, ñu di leen atte ci lu loo xam ne dëppoowut ak islaam, wala ñu di leen atteloo koo xam ne tey ragal Yàlla ga nekk ci Sëñ Mor Anta Sali nekkul ci moom, ba la neex buur képp lay def. Kon it bu boobaa musiba lay doon, te boobaa kon Sëñ Mor Anta Sali mooy kii, ndax sàkku na ko ci moom. Nga xam ne kon loolu moo waral lan mu nongul ko loolu. Nee ñu ci bind yooyu bokk na ci ñaari fan la ñuy wax ne talaata la doon ak alxames, benn bu nekk bu xëyaa Pataar tàmbali wirdul Xaadir yi mu daan def, nee ñu buy agsi ci péncum kër Amadou Yàlla, day tasanteeg wirdi yu àgg, mu julli ñaar rakka yu yoor yoor, ñeenti rakka yoor yooram ba àggal, def lawraat bi. Bu ko defee nag, ña nga xam ne ñëpp ñoo fa am ay xadaaya, ay mbir yoo xam ne ñu war a atte, mu nekk ca. Bu jullee tisbaar, foofu lay jógewaat, ne ñu mës a jël bind. Waaye ñaari fan yooyu nag, bind bi gannaaw takkusaan la daan jàngal loolu. Waaye lam fa nekk lépp, dongay daara yi mësuñoo jël bind. Loola muy lu am solo loo xam ne kon day wane ne effectivement xaadi ji tubaab yi officiellement, parce que Maam Mor Anta Sali dafa nekkan conseiller di ko xelal ci wàllu diine. Waaye nag ca tund wooyee lépp loo xam ne moo fa nekkan ci loo xam ne ay mbir la yoo xam ne tey ay ñu juyoo, moom moo ko ca doyan mu di ko atte. Te xam nga jamono yooyu itam, ci jëmmi buur yi même benn xaadi daana am sax, benn buur daana am ñaar wala ñetti xaadi sax. Ndax xam nga sariya dafa xaw a xóot, kenn ku ci nekk domaine ba nga gën a spécialisé wu, ñenn ñi ci côté lu jëm ci héritage, miraas, ñenn ñi nangam ak nangam. Surtout nag sëñ Mor moom, sëñ Mor Anta, Lat Joor da koo defan, daanaka da koo defan ab sëriñ, defu jàppewu ko woon rek koo xam ne tey xaadi la buy àtteeg loolu. Waaye diir ba mu nekk nag foofa daf koo tarbiye ci façon l'islam, anam goo xam ne ba mu àgg ci niveau boo xam ne tey àggu ci woon ci lu jiit ba mu di ab sëriñ la ko defan, boo xam ne daf ko conseillé. Moo tax loola mooy effectivement li ci yor muy lu am solo. Mu mel ni nag comme noonu nga ko waxee, histoire dafa kii, am na ñu wax ne, waaye dafa mel ni xëy na ci biir yoonu murit moom li ci xaw a gën a yaatu ak ci kii bi moo di 3 at yi, muy 1880 jooju la ñëw fii ba 1883 bi nga xamee ne ci la génn àdduna. Te même 1883 bi nga xam ne tey ci la itam yoonu murit, ñenn ñi 1882 jëm 83, ndax yoonu murit li ñuy wax ne quatre, ñii dañuy wax ne 83, am nañu wax sax ne 84 la sosu. En tout cas at mi nga xamee ne moom la Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna moom, ay weer lañ ca teg yoon wi sosu. Kon mu mel ni xëy na 3 at yi moom wala 2 at yu toppal yi moom, mel na ni loolu mooy li gën a siiw ci wàllu mbind. Waaye nag dafa nekk 2 wala 3 at yu barkeel lool. Ndax dëgg la, bi mu nekkee Pataar, lu bari ci ay doomi soxna yu baree bari ña nga fa woon. Waaye nag 2 at yi mu nekk Mbàkke Kajoor moom, dañoo wax ne nag mboolem nag li ëpp ci ñi nga xam ne tey ñoom la bàyyee ak Seexal Xadiim ci ay doomi soxna, muy 40 góor yàlla yooyu ñu tudd, ñi jóge Kajoor, ñi jóge Bawol, ñépp nag fatra bi mu nekkee Mbàkke Kajoor nag ci la nag ñu baree bari nag ñëw fekk si ko fi. Bi mu nekkee Pataar am na ñu bari ñu fa nekkan, waaye li ëpp nag ci daara ji nag, xumbaayu daara ji dëgg dëgg dafa yàggut nag, waaye mooy ndiir si nga xam ne moom la am Mbàkke Kajoor nag, ndax ñu baree bari ci ay doomi soxna yooyu ci la ñu ñëw. Ndiir la soo xam ne itam li muy gàtt gàtt, lu bari ci téere yi sëriñ bi yi nga xam ne moom la taalif ba sëriñ bi doon ko jàngal lenn ci ay doomam, wax nañ ne ci barab boobu it la ko sëriñ bi taalife. Muy fatra boo xam ne bu am barke lool. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi, ni nga ko waxee, Sëriñ Mor Anta Sali, ndax dañoo wax ne, xaw ma lu ci sa gaay yi wax, waaye dañoo wax ne sababu mu ñëw Mbàkke Kajoor, dañoo wax ne bi nga xamee ne Lat Joor jóge na, toxal na palais bi kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer. Loolu moo waral nag te bëggut a sori sëriñ bi it, loolu mooy sababus nag mu ñëw ñaan bokk yi nekk fii, ñu jox ko fi loo xam, foo xam ne dana fi mën a nekk comme nam nekke woon fële ca Pataar, pour bañ koo jege lool, waaye bañ koo sori sori boo xam ne itam da koy son déplacement yi dana ko sonal. Muy diggante boo xam ne bu am solo la, bu barkeel. Dëgg la, barab bi lim fi amoon yaatuwut, waaye barke rek mooy li am solo. Bi nga xamee ne nag nekk na fi ak sëriñ bi, Sëriñ bi di ko secondé, di ko jàppale ci njàngale mi ak ci lu baree baree bari ci ay taxawaayam, muy ci jàkka jaak ak ci lépp loo xam ne lu aju ci toppatoo gan ñi nga xam ne ak wéttali gan ñi nga xam ne ay góor Yàlla lañ, ay wëlëreem lañ yoo xam ne dañuy ñëw di ko fekk si. Ba Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey moom Sëriñ Mor Anta Sali, ña nekkan ca daara ji yépp wëlbatiku ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi continuer di leen jàngal ci anam ga leen Sëriñ Mor Anta Sali doon jàngale ba ci 1883. Ci li gën a siiw nag, ca la woote wooteem bu mag boobu nga xam ne nag mooy lii tax nag tey xëy na waxtaan wi tey bokk yi gën a bëgg nag ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax, te mooy taarixu histoire yoonu murit, muy fii di Mbàkke Kajoor nga xam ne mooy lieu de naissance du mouridisme ci boppam. Muy loo xam ne am na solo lool, ndax fii la sëriñ bi yëkkatee wooteem boobu, wax ne képp koo xam ne dangaa àndan ak man ngir jàng ci anam gi nga xam ne moom la Sëriñ Mor Anta Sali ak ñi ko jiitu woon yépp ci ay doomi soxna daan jàngale, te muy xamal la li nekk ci biir téere bi, te bi fi Sëriñ Mor Anta jógee ba léegi diir boobu ngeen ànde ko ak man ci anam googu, ko képp koo xam ne loolu rek mooy sa yitte, man ngaa yeweeku. Képp koo xam ne nag li ma jublu doy na la, nga des ci nu ànd ci loolu. Noonu la ko tënkee. Muy nag jataay bu am solo, bu yéeme, boo xam ne fan yi sax téere boobu sëriñ bi wax léegi, fan yi laa ko ci génne, muy Iskaliya, ndax day déclaration boo xam ne lu baree bari ci ñi nga xam ne tey bokkuñu ci biir yoon wi, surtout te jubluwuñu yoon wi, dañ ko interpréter naneen. Ba jot nañ cee njëkk na bind benn téere, man ak Seexuna Abdul Wadood, ci digalu Sëriñ Mortada, doon tontu lenn ci ay boromi xam-xam yu ci def ay thèse doctorat ca Paris, interpréter jataay boobee ak waxi sëñ bi naneen nu bokk. Ci fan yii ay bokk sàkkuwaat ci man, ma delluwaat ci gën ko xóotal bu baax a baax, ba téere boobu sëriñ bi wax ma génne ko ci fan yii laa weyi korite gi. Juróom-ñaari mbir ya nga xam ne moom laa ca doon leeral mooy mbir ba ci jëkk. Ndax ñu bari dañoo wax ne ñoom ñooñu dañoo jàpp ne kat sëriñ bi kat bi mu waxee lool rek mooy dafa dagg jàngale ci biir programme am, mooy dafa dagg xam-xam ci biir programme am, ndax ñooñu ñoo nekkan ci daara yi way juróom doon jàng, ñu ne dafa tëj daara ja, di weccee ko li ñuy tuddee tarbiya suufiya. Ñu dem cee dem a dem ba am ñoo xam ne sax dañ cee dem ba gën a sori ci loolu, daal di ne loolu moo waral murid yi nangam nangam ci wàllu xam-xam ak yooyu. Te fekk na Cheikh El Khadim dafa am pacte bu mu signé ak boroomam, te mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Du yokk ca dara, du wàññi ca dara.
Waaye mooy fekk la ca bokkan nekk ca cosaan te càggante jullit yi tax ñu jële ko ca, mu delloosi ko. Lañ ca dugal ca bokku ca, mu génne ko ca. Loolu mooy yeesal bi. Bi mu ñëwee nag, mu gis ne ci wàllu tarbiya ak taalim, programme bi nga xam ne moom la Yàlla sunu Borom subhaanahu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti volet la. Alxuraan a ko wax: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Ñetti volet la. Yàlla nee na programme bi ma jox yonente bi, mu jaarale ci ba àggale nit ñi ci Yàlla, la ca jëkk programme ba mooy jàngale Alxuraan, mooy yatlu alayhim ayatihi. La ca topp nag mooy fexe ba ñuy dund Alxuraan, muy yar leen, muy tarbiya, muy tarbiya nit ñi ci laggal seeni cër ak seeni jikko ak seen melokaan ci njàngalem Alxuraan ak melokaanu Alxuraan, mooy tarbiya bi, mooy wa yuzakkihim. Wa yuallimuhumul kitaab wal hikma nag mooy daaray xam-xam ja. Ndax Alxuraan aqimu salaata wa atu zakata lay wax, na ngeen julli, na ngeen woor. Waaye doo fekk ci biir Alxuraan fenn fuñ lay leerale ne kat julli yi nekk farata nangami julli lañ, wala nangami rakka lañ, wala arkaan yi nii la wala laa. Doo fekk ci Alxuraan mu day détaillé yan alal lañ war a génnee asaka, ak buñ ko génnee nuñ ko war a def ak fuñ ko war a jaarale. Loolu lépp tey Alxuraan da koo lëm, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la wax ne wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim, moo leen ko war a leeral. Kon ñu gis ne kon programme bi mu jox yonent bi mooy lan? Daaray Alxuraan, daaray tërbiya, daaray xam-xam. Ñett yooyu. Yatloo alayhim ayaatihi mooy daaray Alxuraan bi. À chaque fois que Sidna Jibril ñëw wàcce aaya Alxuraan wala ayatul Quraan, yonent bi balaa am lenn lu muy def dafay dajale saxaaba yi ba ñu ñëw, mu jàngal leen aaya yooyu, ña koy mokkal ci seeni dënn, mokkal ko téye ko ci seeni dënn, ña nga xam ne dañ cay dolli dem seet fi ñu ko mën a bind, ñu dem bind ko fa. Ba mujj mu wut barab boo xam ne tey fa la leen di dajale, muy kër Arqam ibnu Abi Arqam ci Màkkatul Mukarram, mu nekkan daaray Alxuraan ja. Waaye yëmut ca loola, waaye wa yuzakkihim, daf caa boole di leen tarbiya ci wàllu jaamu Yàlla ak di leen sukkandiku ci njàngalem Alxuraan, di leen teqale ak mboolem jikko ak melokaan yoo xam ne dañ koo yore woon te mu dëppoo, te mu wuute ak yi ab jullit war a yor. Mu di leen defal li mutasawifoon yi wax taxliya, muy teqale leen ak lépp loo xam ne jikko ak melokaan la woo xam ne dëppoowut ak njàngaleem Islaam, waaye taxliya, waaye fexe leen di leen boole, di def ci ñoom ay jikko yi nga xam ne moom la Alxuraan ak sunna jàngale, mooy taskiya boobu. Wa yuallimuhumul kitaaba, muy daaree xam-xam ja, lépp loo xam ne aaya Alxuraan la boo xam ne dafa ñëw di def ay teqale ci jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam génne asaka la, moo xam aj Màkka la, moo xam takkiinu soxna la, moo xam wàllu muamalaat lañ mu ci wàllu nan la ñuy, maanaam nan la islam réglementé jëflante diggante nit ak moroom jullit ak moroom jullitam ci wàllu commerce. Yooyu yëpp tey di ay détails muy daaray xam-xam ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Madinatul Munawwara ak ci Makka, mu doon ko détaillé saxaaba yi. Kon mu mel ni kon programme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla jox ko ñett la: daaray Alxuraan, daaray tarbiya ak daaray xam-xam. Mais Seyxul Xadim nag bi mu ñëwee dafay fekk ne ñaari daara la fi fekk, muy daara yu jàngale Alxuraan, di génne ay kaang, yuy bind ay kaamil, mokkal ko mokkalin wu rafet, ak daaray xam-xam yuy jàngal nit ñi mboolem téere yi nga xam ne ñoo aju ci xam-xamu diine, moo xam fiq ak usulul fiq ak tafsir ak luxal arabiya lépp. Waaye lim fi fekkutoon nag mooy wa yuzakkihim ja, mooy daaray tarbiya jooju. Comme nag dafa war a delloo siwaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ca génne woon lépp, mu delloosi ko. Te nag ñii mu fekkan ci daaray Sëñ Mor Anta Sali, rapport bi leen boole ak Sëñ Mor Anta Sali te boole leen ak moom gannaaw Sëñ Mor Anta Sali, mooy man mii bi ma boole woon ak Sëñ Baara moom Sëñ Abibu ba ma fay jàng, Ak sëñ Bas ñoom ak sëñ As Jaxate. Mooy bu jàng jotee daal ma dem lañal ko téere bi, mu wax ma la ca nekk, ma dem. Waaye la aju nag samay jikkoog samay melokaan ak samay benke ñenke yañ war a jubbanti, mayuma ko loo xam ne lu tax mu am sañ-sañu nag di luñutu samay mbir ak samay jikko ak samay melokaan ba lu ca jaarut yoon mu jubbanti ko. Naka noona ñooñi nga xam ne ñoo nekkan ci Sëñ Mor Anta Sali di ay doomi soxna, loolu lañ seqan nag moom. Bu takkusaanee wala yoor yoor ñu andil ko téere bi, mu wax leen la ca nekk. Bi nga xamee ne sëriñ bi wuutu na ko itam, noonu lañ nekkee woon nag. Sëriñ bi nag, comme nag dafa bëgg a delloosi man aju yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il faut mu andi li may tuddee xati atul man ajiye. Il faut nag rapport bi nga xam ne moo jaaral foofee mu andi rupture diggante ak moom pour mën a andi beneen rapport bu yees boo xam ne nag mooy moo koy may sañ-sañu nag mu mën a am ci ñoom cër ak sañ-sañu mën leen di jubbanti ak di leen jaarale aw yoon. Loolu nag moo tax bi mu defee déclaration boobu, loolu lu mu ci jural mooy marqué rupture diggante méthode bi nga xam ne moom lañ doon jàngale ak bu yees bi. Moo waral bi loolu amee ba ni ko sëñ Mat Lamin Jóob waxee, li nga xam ne moo ëpp ci ña fa nekkan ñëpp, ñoom comme comprendre ñu loolu, dañoo daal yeewi ko ba tuuti des ca. Ña fa des nag mooy 40 góor yàlla yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ne ñoo jaayante ak sëriñ bi te sëñ Adama gi jiitu ca. Naka noona sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahman, ba nañ koy limee ba ñu jeex ba mat 40 góor yàlla. Ñooñee nag bañ jaayante ak bañ fa desee nag la sëriñ bi delloo siwaat nag sunnatul mubaayaxa, te mooy jaayante wala jébbalu. Ñaari baat yooyu yëpp tey yu ñuy jëfandikoo la. Fan yi maa ngi koy leeral ci biir escalier bi, muy baatu jébbalu ci boppam. Ndax ñu baree bari ci suñu bokki arabisant yi dañuy daw baatu jébbalu, di jëfandikoo mu bàyyi jàpp ne baatu jébbalu kat ko boo ko delloo ci arab, aslamtu nafsi la. Aslamtu nafsi nag boo ko waxee lillaahi moo ca tege. Kon jébbal sa bakkan moom yàlla las ko war a def. May leeral foofu nag ci escalier bi nag ne jébbal gi nga xam ne moom la ab jullit di jébbal bakkanam yàlla ak jébbal gi nga xam ne moom la taalib bi di jébbal boppam ab sëriñ, ñaar lañ yu sore lool te bokkuñu. Ndax wax gi ab jullit di wax aslamtu nafsi, kooku taxsilul asil la, maanaam kooku firiwut jébbal xaqiqatan, nangu lay firi ak reconnaissance. Parce que yàlla ki ngay jébbal, li nga koy jébbal daa nekkutoon ci loxoom. Ndax kenn am na sañ-sañu ne man kat lu jiitu may jébbal sama bopp yàlla, sama bakkan bi nekkutoon ci loxol yàlla? Ndax kenn am na sañ-sañu wax loolu? Yàlla ba mu la bindee la bakkanam nekkan ci loxoom te mus caa jóg benn yoon. Kon la nga def ixtiraaf wal qabul la, nangu la. Moo waral muslim mooy ki nangu li yàlla doon ci moom, kaafir mooy ki weddi li yàlla doon ci moom. Waaye kaafir bi weddi ak jullit bi nangu doliw dara ci li yàlla doon ci moom. Amma jébbal gi nga xam ne nag moom la murid di jébbal nit ki, kooku taxsil maalam yaxsul la. Tey kenn ci nun, kenn ci jullit yu jëkk ya ak mujj yi wérante wut ne sa doom ji toll ci jàng, yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar, sëriñ Bay. Waaye soo amee ngantul man koo jàngal, nga man koo yar, nooy def? Jël ko yóbbu sëriñ Abdourahman. Est-ce que du doomu aadama? Est-ce que jébbale ko ko? Jëmm ji nga dem jébbal ko ko, pourtant doomu aadama la de, ngir mu yaral la ko. Waaye nag doom joojee su fekkee ne da nga koo war a na jàngal yar ko, am nga ngantul def loola, war koo jox ku la ca wuutu, defoo ko. Moom bu demee ba doon mu kàllaf nag, am gis ne am na lu manqué lu mënta defal boppam, moom nu muy def mooy dem jébbale boppam. Kon kooku nag mooy tamkiin ko ci boppam. Moo tax mboolem borom xam-xam yu mujj yi yépp Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Rawardi, ñoom ñëpp ñoo ci juboo ci ne mubayaa mooy jaayante, pacte la, waaye li koy matérialiser dëgg-dëgg nag mooy jébbulu. Ñoom ñëpp ci façon bu nekk nag lañ ko tuddee. Da nga fekk sëriñ bi, da nga fekk ñu ne wax naa al muridu bayna yaday cheikh yi kal mayiti bayna yaday xasil yi. Lu gën a rëy loolu, ab taalibe ci diggante loxoy sëriñam wala ci kanam sëriñam daa war a mel ni am néew ci ñi koy sang. Xam ko mooy koo xam ne amul kii. Loolu nag góor yàlla yépp ñoo ci maas waxe ko noonu. Léegi loolu nag sëriñ bi firee da ko nu bari, salabul ixtiyaar, adamul ixtiraat, naka noona boo demee góor yàlla yépp it noonu lañ ko firee. Mooy il faut nag nga responsabiliser nit ki ci sa bopp, mooy may ko ci sañ-sañu mu sañ laa digal, sañ laa tere, mu kàllafum jëmm moo xam ne mayoo ko loolu ci sa bopp, sañu koo def ci loolu. Kon sa la sëñ bi andi sunnatul mubayaa, et su la neexee nga ne sunnatul istislaam. Boo demee si Cheikh Abdul Aziz Qadir Isa moom ca aqaa'iqu tasawuf moom baatu istislaam la andi, jébbulu la wax. Waaw, dafa wax ne min aadabi al muridi, te loolu muy ki. Kon ca la sëriñ bi andi loolu, góor yàlla yooyu jaayante ak moom. Bi nga xamee ne jaayante nag ak moom nag, mu dugg ak ñoom ci mën ajul Mustafa, ca la delloosee kon ñetti programme yooyu nga xam ne moo ñëw ci aaya ci alquran, mooy yatloo alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba. Te loolu mooy dëgg-dëgg nag yoonu murid. Kon yoonu murid li nga xam ne mooy kennu li ko seq mooy ñett yooyu. Moo tax bi mu koy leeralaat ci Maxaaliqu Niraan lu mu wax: awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadi i min atawhidi wa ba'du an ya'lama ma yusaiu bi i furodal ayni fi ma sara o tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakati wa ba'du o yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaxfu rasul yaqudu o bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada. Léegi nag góor yàlla yooyu yëpp jaayante ak moom, mu jaarale leen nag ci fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale woon saxaaba yi. Ci biir loolu, diir bi mu fi am ci gannaaw bu yoon wi sosoo ba góor yàlla yooyu jaayante, ñenn ñu ne ñu at la, ñenn ñu ne manqué na at, mu jóge fii dem Mbàkke Kajoor, dem Mbàkke Bawol. Ci diir boobu nag ci la, comme ni ko Sëriñ Bay waxe woon, andi way juram woowu nag mu di Sëriñ Mbàkke Ibra, mu ñëw wuutu ko ci dëkk bi. Mu mel ni kon fii la yoon wi sosoo. Kon moo di dellu jaayante kooku mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dellu siwaat li nga xam ne moo nekkan sunna, fii la ko matérialisé, fii la ko matérialisé pour andi yett yooyu yëpp. Bi mu fi bàyyi ko nag ba dem Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, mu gën a yaatu, ca la taxawale ñetti programme yooyu. Ñettoolu ci jàng alquran, mu jox leen Sëñ Daam Abdourahman. Waaye foofu am na luñ fi jubbanti ci mbind yu mujj yi, ndax ñu bari dañuy jàpp ne programme yi bi mu ko defee, Sëñ Daam Abdourahman la jox njàngalem alquran ma, Maam Thierno ak Sëñ Mbàkke Buso mu jox leen njàngalem xam-xam ba, moom wàllu tarbiya ba mu yor ko. Waaye li wér mooy Sëñ Daam Abdourahman jàngale alxuraan ak yar la ko jox, parce que dafa delloo siwaat yar, parce que yatloo alayhim ayaatihim wa yuzakkihim ji li tax mu nekk diggante wa yuzakkihim, li tax mu nekk diggante yatloo alayhim ayaatihi ak wa yuallimul kitaaba, mooy daaree alxuraan ji dafa war a am ab cër ci tarbiya bi, daaree xam-xam ji war a am ab cër ci tarbiya bi. Kon moo waral Sëñ Daam Abdourahman ñam ñañ ko joxoon daa boole woon di leen jàngal alxuraan bañ mokkal ko, waaye bu di leen tarbiya ci jaamu yàlla ak jikkoo melokaan yu baax. Naka noona daaray xam-xam ji mu dénk ko ñett, muy Cheikh Ibra Faty ak kan Sëñ Mbàkke Buso ak kan sëñ Mad Lamin Gay Firdawsi.
Nga xam ne maanaam mën nañu wax ne première génération bu mouridisme yépp ci ñetti daara yooyu la ñu génne. Ñenn ñi ci daara yi Cheikh Ibrahima Fati, ñenn ñi ci daara yi Serigne Mbacke Bousso, ñenn ñi ci daara yi Serigne Mad Lamine Gaye. Xam nga ne Serigne Abibou Mbacke sun mu baax moom nii ak Serigne Cheikh Sey ak sëñ Abdoulaye Jaxate moom Serigne Amsatou Jaxate, ñoom ñooñu ñëpp ci daara yi Serigne Mad Lamine Gaye lañ génne. Comme ni ki nga xamee ne sëñ Amsatou Jaxate ak sëñ Maxtaar Binta Lo ak sëñ Mamar Sëy bu ñu wax Lamp Njàmbur ak sëñ ma Banji Njaay, ñooñu ñu ngi génne ci daara yi Cheikh Ibra Fati. Naka noonu si Abdou Khoudous bu Daarul Muxti ci daara yi sëñ Mat Lamin Gay la génne moom itam. Ñeneen ñi ci des ñëpp génne ci daara yi sëñ Mbàkke Buso. Daara yi tarbiya ji nga xam ne nag moo ànd ak tarxiya, ñu doon ci jàngal nag góor yàlla yooyu njàng moo xam ne nag mooy dugg ak ñoom ci daqaa'iq kii nag, sëriñ bi moo ko yoroon boppam. Ndax ñooñu nga xam ne ñooy 40 góor yàlla yooyu, bi ñuy jaayante ak sëriñ bi, li ëpp ci liñ doon jàng lépp jàng nañ ko. Ndax xam ngeen ne am na ci ñaar ñoo xam ne nee ñu sax ñoo ko féete ak mag, muy Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Adama Guèye, te ay doomi soxna lañ yoo xam ne kon ba ñuy ñëw ci moom lu baree baree bari. Kon bi sëñ bi di def i'laan wooteem boobu, fekk na li ëpp ci liñ war a jàng ñoom ci téere yi xam-xam yépp jàng nañ ko ba àggal. La leen dese woon nag mooy taskiya bu ñu leen war a def ak daqaa'iqul ilmi yoo xam ne yu leen war a xamal, comme ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee. Kon mu mel ni kon Mbàkke Kajoor, bu ñu xamee ne Sëriñ Bay kon fi la yoon yu juddoo, 40 góor yàlla yi fi lañ jaayante ak sëriñ bi, li sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dige woon, li sëriñ bi dige woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yeesalaat sunnaam, ci delloosiwaat ko bala ca manqué woon lépp mu nekk fay, fii la ko defee. Kon boobaa kon fii dafa nekk barab boo xam ne kon bu mat a bàyyi.
Nekk diggante Touba ak Mbacké, sëriñ bi yebalaat ko ni ko na ñëw ci wetu njabootu sëriñ Mbacké Kajoor. Kon ñëw na fi ci ndigalul sëriñ Mbacké Kajoor. Ay rakkam yooyu xëy na booba seeni at bareegut, waaye ñëw fi woon ngir sëñ bi ni ko demal dëkki fa. Bi mu ñëwee, njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ñoo ko dalal ci ndigalul sëriñ bi. Mu nekk fi 1909, 1910, 1911, 1912. Le 25 mai la fi jógee di bisub dimanche ngir sañ ci Daarul Muxti. Te fekk na bi sëriñ bi bàyyi ko Ceyeen Jolof ci le 14 janvier, borom Daaru Mbàkke Kajoor gii la bàyyi ko dem daje jeeg moom Njaareem. Fekk na sëriñ bi bindoon na leetar ci njeexteel 1911 jox ko sëriñ Amsatu Jaxate, mu ñëw Mbàkke Kajoor gii jox ko borom daaru. Waaye dafa dem dalal sëñ bi Boqatul Mubaaraka, sañcal ko ba noppi, doog a ñëw dellu si Mbàkke Kajoor, doog a waaj ci 25 ci weeru mai la fi bàyyi ko dem sañc pàkk bële di Daarul Muxti ci 1912. Kooku njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo ko dalaloon ci ndigalul sëriñ bi. Kii des mooy Cheikh Mamadul Amin Baara. Sëriñ bi moo ko boole ak sëñ Amar Fall, mu ñëw mu dalal ko fii. Wax nañ ma ni sax saa bu ko masaani dama laa bëgg a wutal kër nga beru, da ko naan déedéet, yow mii la ma sëriñ bi boole loon, kon fi yow lay nekk. Ba wax nañu ni sëñ Amar Fall dafa nekk ba mu tukki, mu sañcal ko fee nga xamante ni fa la njabootam féete tey. Kon Mbàkke Kajoor njabootu sëriñ Mbàkke Ibra ñoo ko moom, waaye dalal nañ fi borom Daaru Muxti, li tubaab di wax provisoirement, ci ndigalul sëriñ bi. Dalal nañ fi itam sëriñ Mouhamad Lamine Bara. Diggante borom Daaru Muxti ak Mbàkke Kajoor nag, dama ciy indi rek lu gàtt loo xamante ni Ab noon moo ko bind te mooy Paul Marty. Ndax xayma boobu mu doon xayma ngir bëgg ndar kepp yoonu murit, ngir bëgg yoon wi bañ a génn Kajoor ak Bawol, waaye defe naa ni ndar kepp ba mooy na de. Ndax booba ba mu xaymaa ba noppi def ni Sénégal 60,004 ci ay murit ñoo fi nekk. Wax ni Ndar 120 murit ñoo fa nekk, te lañ fay liggéeyee mooy sàkket di jaay ak boob di jaay ak jaay ndox. Ndakaaru 140 murit ñoo fa nekk, te lañ fay liggéeyee mooy nekk ca port ba di yenu ak di métier yu ñàkk solo yooyu. Bu ruuj jotee ñu dem ruuji, te bu ñu béyee bu ñor, bu mbéy mi ñoree ñu jébbal ko sëñ ba dellusiwaat Ndakaaru. Moom moomu nag bi muy bind gox yi ba egsi Mbàkke Kajoor, te ba muy bind lii ak léegi 100 at la ak 11 at, dafa wax ni Mbàkke Kajoor ab agglomération très prospère. Agglomération mooy maanaam ab dëkk la boo xamante ni fi ñu toll daal dëkk bu naat la. Mu ni fii nu toll 700 nit ñooy yeewoo Mbàkke Kajoor, 300 néeg ak juróom benn ñoo fi nekk, 16 carré itam ñoo fi nekk. Carré moo doon këri kilifa yi. Nga gis ni kon yemuñu rek ci xayma ñi fi dëkk nu ñu toll, waaye dégg nga ndax en 1913 dëkk bu am 700 nit, loolu ab dëkk la woon. Te moom moo wax ni 700 nit ñoo yeewoo Mbakke Kajoor. Li fi nekk ci ay néeg itam 300 néeg la ak juróom benn. Carré yi fi nekk itam 10 carré la ak juróom benn. Mu ni nag loolu sous la direction du Cheikh Ibra Fati, frère consanguin d'Ahmadou Bamba. Mu ni nag kii seen kilifa nga xam ni moo fi nekkal sëriñ bi mooy Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti, nga xamante ni doomi baayu sëriñ bi la. Mu ni Cheikh Ibra Fati yor na fi ay professeurs yu bari, ay jàngalekat yi alxuraan yooyu mën nañ caa tudd Ibrahima Sall, Momar Dem, Sayer Diané. Liñ fi yor ci ay taalibe war naa toll ci ay téeméeri taalibe yoo xamante ni dañuy jàng alxuraan ak di jàng naxwu muy grammaire. Dëkk bi di Mbàkke Kajoor itam ñi fi nekk ñëpp taalibe sëriñ bi lañu, dañuy liggéey ci tool yi ngir seen sëriñ boobu di Ahmadou Bamba. Loolu sax day jural Cheikh Ahmadou Bamba koom mu baree baree bari. Mu ni kii ko fi nekkal nag di Ibra Fati, moom mu ngi gane jamono Poroxaan ci Saloum, jamono ji nga xamante ni Momar Anta Sali fut interné. Gis nga kële loolu la waxoon ni sëñ Mor Anta Sali ak nekkam Poroxaan dañ ko gawoon doon ci ca wareem. Loolu Chebathier moo ko bindoon. Waaye kii di Paul Marty itam nee na sëriñ Mor Anta Sali ñi ngi ko interné woon par almaami Maba Jaxu Ba. Mu ni Ibra Fati mi nekk Mbàkke Kajoor am na lu toll ci 45 at. Juróom benni bant itam ñoo di ak njabootam. Fii ci Mbàkke Kajoor itam moo fi représentant Cheikh Ahmadou Bamba. Moom moomu nag di Ibra Fati ku bari xam-xam la. Moom moomu di Ibra Fati itam mooy kóoluteefu Serigne Touba. Moom la Serigne Touba bindoon leetar ci atum 1903, 1903, ci jamono ji muy bàyyi ko Ndar ngir dem Gànnaar, yoonu Gànnaar bi. Mu ni bi mu demee ba Ndar, Cheikh Ibra Fati moomu moom la bindoon ab leetar, wax ca leetar ba ni ñi nga xamante ni bii dañoo bëgg a jàng Wala ñu bëgg a boole jàng ak liggéey ci tool yi, bëgg a liggéey liggéey bu yaatu, nañu dem ca Ibra Faati. Ñi nga xamante ni bii dañoo bëgg liggéey rek te jànguñu, nañu dem ci Cheikh Anta. Mu ni nag Ibra Faati moomu tey jii taalibey sëriñ bi ak bokki sëriñ bi mooy ki nga xamante ni bii aw doxalinam moo gën a nuroo ak doxalinu sëriñ bi. Te loolu mbooloo mi ko topp firnde la ci. Nun tubaab yi day yàgg na noo wax ni sëriñ bi bu fi jógee son successeur, maanaam sëriñ bi tànn na ki koy wuutu gannaawam mooy Ibra Faati. Mu ni Ibra Faati it dëkk bi di Mbàkke Kajoor ni mu ko yoree digganteem ak nguurug tubaab gi am na réserve bu mag bu dox seen diggante, maanaam sóoraalewul dara ci nun nguurug tubaab gi daal. Du juger sunuy acte, maanaam sunuy jëf, du nu ŋàññ, du wax lu baax lu nuy def. Moom daal jël na ay matukaayam ci maandu ci sunuy mbir. Li nga xamante ni bi itam ay ndigal la yoo xamante ni day bàyyi ko ci administration locale muy tubaab yi, dana ko dégg rek bàyyi ci xel, waaye musunoo gis mu jóg ñëw di sàkku si ci nun tubaab yi dara. Moom daal rôlu chef religieux am, maanaam rôle bi nga xamante ni bii mooy rôlu sëriñ di jàngale, loole daal ca la nekk. Waaye teewul na ku am fayda la koo xamante ni bii dëkk bi di tubaab di wax main de maître la ko yore. Ndax sunu diggante ak moom nun ñi nga xamante ni bii ñaari pouvoir moo fi am, muy nguur gi, muy pouvoir spirituel ak pouvoir temporel. Moom daal ma nga ca la mu war a nekk, waaye amul dara loo xamante ni bii moom Cheikh Ibra Faty mii dina ko sàkku ci noonu. Kon mu ni dëkk ngi nii boo xamante ni bii daal bu jara bàyyi xel la, ndax ni muy màggee kiimaane na, waaye nag dëkk bi yëpp de Bàmba la, ñi fi nekk ñëpp taalibe yi Cheikh Ahmadou Bamba la. Lii ñu wax ni seeres noonu dafa am solo, lii ab noon moo ko bind ci dëkk bi di Mbakke Kajoor. Kon li sëñ Xaadim doon wax, dafa am ñaari barab yoo xamante ni yoonu murit daf ko war a bàyyi xel. Bu njëkk mooy Mbakke Kajoor gi yoon wi juddoo, bi ci des mooy Mbakke Baari gee nga xamante ni fa la sëriñ bi fajaroo dem ci tukkeem bu barkeel boobee. Kon daal ci gàttal lii moo doon nekku borom Daarul Muxti, ndax man mënoon naa cee wax, waaye lii ma indi bi ñu ko bindee ak léegi 100 at la ak 11 at. Mu nekkoon fi moom borom Daarul Muxti ak njabootu sëñ Mbakke Kajoor googu, rawatina rakkam di sëriñ Amar Fall mi nga xamante ni borom Daarul Muxti moo ko jàngal. Sëñ Moussa Ka nee na sëriñ Amar Fall Mbakke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal, muy taawu sëriñ Ndam Abdourahman Lo, muy waajuru sama sëriñ ba, sama xarit ba Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Yal na sunu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Kon daal ci gàttal loolu moo doon Daaru Muxti mooy Mbakke Kajoor, Mbakke Kajoor mooy Daaru Muxti. Waaye nag dëkk bi dëkku sëriñ Mbakke Kajoor la. Dalaloon nañu fi borom daaru ci ndigalul Sëriñ Touba, dalal fi gannaaw bi mu jotaat ndigal ngir sañ ci Daarul Muxti, dalal nañ fi Cheikh Mamadul Amin Ci ndigalul Serigne Touba, jotaatul ndigal ngir jóge fi ba léegi ak njabootam ñi ngi fi. Maa ngi ziyaare nag sama ñaari Serigne Jiili yi, muy sëñ Jiili Gelongel mi nga xamante ne xañ na sama teewaay fii tey ci moom la jaar, ak sama sëriñ, Serigne Jiili Ngaabu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Dem ci kenn ku dul Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu kon wane na cër bi nga xam ne moom la ci am. Loolu it ci la ñuy sofe rek ci mottali waxtaan wi ci diggante Sëñ Mbacké Ibrahima ak Cheikh al Khadim, ndax xam nañ ne Sëñ Mbacké Ibrahima, gannaaw boo xamee ne moom ak Sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla Aïssa, da ñoo seqan ci ay relation yoo xam ne dafa mel ni sax ñoo bokk way jur wu jigéen niñ bokkee way jur góor, ndax wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko Sëñ Mbàkke Ibra joxan ci boppam, moom la ko Sëñ Mor Anta Sali joxan ci boppam, ak cër bi nga xam ne it moom la Sëñ Mbàkke Ibra joxan Sëñ Mor Anta Sali te jàppe ko comme way juram. Loole it nag rogalaat ba agsi ci njaboot gi, ndax histoire nettali na ne mboolem njabootuk Sëñ Mor Anta Sali gépp, tàmbale ci Sëñ Mor Jaara ba ci Sëñ Masamba ak Sëñ Seex Absa yi caat ñi, kenn ku ci nekk ni nga doon xoolee Maam Balla Aïssa rek, cër ba nga joxan Maam Balla Aïssa moom nga joxan, moo cër bi nga xam ne moom nga joxan, bi nga joxan Sëñ Mor Anta Sali moom nga jox Sëñ Mbàkke Ibra. Muy li tàmbale ci Maam Mor Jaara ba ci Sëñ Masamba ak Sëñ Seex Absa, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga doon xoole Sëñ Mor Anta Sali ak cër ba nga ko joxan, ba nga ko noppee gis, moom nga jox Sëñ Mbàkke Ibra. Waaye nag Seexal Xadiim nag daf cee rawati nag moom diggante mag ak Sëñ Mbàkke Ibra moom day mbirum Yàlla moo xam ne Mbàkke Kajoor gii rek doy na ci, ndax xam nañ ne Sëñ Mor Anta Sali gannaaw bu fi jógee, Sëñ Mor Jaara mooy ab taawam, kon mooy kilifa njaboot gi yépp, mooy kon borom Mbàkke Kajoor. Waaye nag Seexal Xadiim ci boppam la tax loxoy Mbàkke Kajoor ak cëru Mbàkke Kajoor mujj ci Sëñ Mbàkke Ibra ak njabootam, loolu Seexal Xadiim ci boppam moo ko dox, jaare ko ci magam Sëñ Mor Jaara ba ci ña ca suuf ñëpp, ñu ànd ca ak moom ci ñu dëppoo ci jébbal ko dëkk bi. Loolu moo tax, comme ni ko sëñ Bay waxee ca yoonu mujj woowu nga xam ne tey moom la ànd ak Maam Thierno dem jëli ko, da koo wax ne ko, sëñ Thierno Gelongal da koy nettali, da ko wax ne ko: xam naa li taxan kat ngant li dooma gàntul dara sax, waaye dafa am loo doon bàyyi xel, ndax da nga jàpp ne àdduna lu gudd la, te mën naa am lay sama diggante ak yow mën naa bañ a doon diggante njaboot yi ñëw ci kanam. Xëy na ngay ragal rek lii bu ma ko defee ëllëgati si biir ñeneen mën nañoo ñëw dindi ko xatal fi sa njaboot. Waaye loolu nag, gannaaw bu ma ko ñaanee sunu borom ba may ma ko ba noppi it, mboolem ku ma bokkal Sëñ Mor Anta Sali juboo naa ci ak moom ba illaa yow mi diine, kenn ci kenn ci koo xam ne kuy dindi loola du am. Loola moom ñaan naa ko sunu borom ba maye na ko ba àggal. Loolu mooy bi mu àndee ak moom ci yoonu mujj wi ak Maam Thierno pour ñu jëli ko, pour andi ko fii. Muy loo xam ne tey lu yéeme la, waaye la ca gën a yéemeeti dëgg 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 ci loo xam ne tey ay mbóot la yoo xam ne du lu ñuy mën a wax ca kaw, waaye jataay la boo xam ne muy nganu Tuubaa ga ci bi sëñ bi doog a sañ ci Tuubaa, te sëñ Mbàkke Ibra ñëw fa, te mu génn kër gërëm gii ci Touba, muy ci jumaa ji, jox ko ko mu nekk fa ak diir ba mu fa am, ak lañ fa waxtaane ci awaniiru yoon wi, ci loo xam ne sëriñ bi dafa xëy bis ne ko dafa am ndigal lu bàyyi ko ci boromam, mu xëy ne ko na nga xëy ci sa waajur woowu kat am na yetti yëf yum la digal yoo xam ne na nga xam ne ndigal la lu ma la digal jaarale ko ci moom. Loola lu baree bari ci awaniiru yoon wi ak lu baree bari ci ak doxiin wi ca ndigal yooyee la aju, muy lu yaatoo yaatoo. Ba loolu ma waral sax bi mu dëppee, muy li waral bis bii tey, Fan yim fi am, sant si ko. Wax nañ ne sant si ko ci boon, ndax ndigal la am na ci lu bari loo xam ne lu ci aju ci géej gi ak buy dem lim fiy batale ak li aju ci mbiri yoon wi yëpp, loola daf caa bokkan ca lam waxtaane woon ak moom. Muy diggante boo xam ne bu yéeme la, bu xóot lool, boo xam ne fa tabarakallahu, dëkk bi rek firnde na ci ak njabootuk sëñ Mbàkke Ibra gi nga xam ne lépp ci loxol sëriñ bi la ñu nekk, muy ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen, ñëpp génn ñu loxol sëriñ bi, ñoom ñëpp sëriñ bee leen tarbiya, moo leen tarxiya, moo def ci ñoom liñ ci def, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Te ñoom ñëpp di ay ñoo xam ne fa tabarakallahu ay tànneef lañ, yoo xam ne bokk na ca lam ko ñaanan ca bis boobee ci luñ mën a wax, mooy njaboot gi nga xam ne kat am naa ko te ñuy say rak, lii ma yëg ne sunu borom subhaanahu dana la ko defal ci ay xiiwal ak i teraanga, damay bañ sama diggante ak yow ak fa nga leen, fa nga xam ne fa nga leen teg ak na nga leen def, buñ àggee ca loola nga jox leen ca loo xam ne dana jaar seen diggante, dana baree baree bare bare ba fàbbi leen ba jaar seen diggante ak li nga xam ne mooy li ñu war a nekk. Waaye bëgguma itam ñu nekk ñoo xam ne dañuy wuti fenn lenn. Bëgg naa daal, bokk na ci li nga xam ne ñaan naa ko sunu borom te nga yóbbaale ko ci liggéey boobu ngay war a liggéey, mooy ñoom ñëpp nañu nekk ñoo xam ne ci siraatal mustaqim lañuy sax, ñoom ak képp koo xam ne ku soqi ko ci ñoom. Dara loo xam ne lu ngor wala diine maanaa dana ko xeebe nit, maa ngi ñaan nga loolu ngay wuti nga fàggulaa leen ca bu am ci ñoom, bu mu am ci seeni doom. Waaye nag bu ñu tumaranke bay tax ñuy jaay seen ngor di ko, wala seen diine di ko jëndee am am. Waaye buñ am nag loolee muy ñëw te bari lool, bu leen ca jox loo xam ne dana tax ñu bew ba fàtte Yàlla. Loola bokk na ca la nga xam ne wax nañ ne ca jataay boobee ñaanal na ko ca ba moo waral tey fa tabaarakallaahu tey ni mbir yi demee, mu demee ni, te loolu lépp gis nañ ko. Muy loo xam ne tey kon ku ca Yàlla boole, loola kon war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, sante ko sunu borom subhaanahu wa taala, ndax loola ñu waxan, fa tabaarakallaahu loolu am na. Ndax kenn ci koo xam ne ku ñàkk barke wala nga tumaranke bay jaay sa ngor wala sa diine di ko jënde lenn amut. Waaye nag kenn ci koo xam ne itam ku ci am benn am-am boo xam ne buy jaar sa diggante ak sa diine bay tax ngay bew, loolu it amut. Kuy ñaan googu ñëpp, ñaan googu itam moom la ñu fàggulan. Kon nag ku ci bokk rek war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, te fexe ba sàmm loola. Te dëkk bi itam di barab bi, wax dëgg Yàlla, danañu profiter ci occasion bii, cër bu toll ni bii, képp koo xam ne Seexal Xadiim faggul na la ko, sa maam faggul la ko, war nga koo fonk. Ndax barab boo xam ne kat wax nañ ne fa la yoonu murit juddoo, la sunu borom, la Seexal Xadiim jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci delloosiwaat sunnaam sii, fii la ko matérialisé, fii la indee ñett yëf yooyu ma wax: yatloo alayhim ayaati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikmata. Fii la ci daara jii la indee yooyu yëpp ba àggal, ba la ci juddoowaat lépp itam tasaaroo fii la juddoo. Loola kon képp koo xam ne ku Yàlla may barab boobee di sa barab, war nga koo fonk bu baax a baax. Waaye daara ji nga xam ne moo symbolisé daara jooju it, war nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax, xam ne kat daara ji moo sos daara yëpp. Lépp lu juddu ci biir yoon wi ba tasaaroo ba àgg fépp it fii la juddoo. Kon nag ñu gën a fonkaat dëkk bi bu baax, gën a fonkaat daara ji bu baax, gën a fonkaat ndono li bu baax a baax a baax, te duñ ko fanke lu dul rek ci anam yi nga xam ne mooy yett yi nga xam ne moom la sëriñ bi delloo siwaat, te bi mu fi jógee mu bàyyee ko njaboot gi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di la sant bu baax sëriñ Mbay, muy lu am solo, di sant itam mbokk yi nga xam ne itam ñoonu cërale ci li nga xam ne ñoonu bokk, ñoo ko bokk. Waaye daal ñu gën a tërkiis bu baax a baax daal ci dëkk bi ak ci daara ji. Gën a tërkiis bu baax a baax ci dëkk bi ak daara ji, waaye gën a tërkiis bu baax itam ci loolu moo waxan ci mooy wa yuzakkihim ji. Ndax crise bi gën a metti daal fii toll mooy jikko yu yàqu yi. Jikko yu yàqu yi ak melokaan wi, te dara defaru ko woon lu may wa yuzakkihim jooju ñu delloo si waatal.
Wa yuzakkihim jooju nag mi ngi bëgg a génnaat. Kon nag nanu fexe ba delloo siwaat ko, ba njàngaleem alxuraan mi ñu boole ci yar, njàngaleem xam-xam ñu boole ci ab yar, te yar bi mooy jaare ko ci njàngaleem sëriñ bi rek ak doxinu sëriñ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.